Auzu billahi min asheytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Alhamdulillahi rabbil alamina. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina sayidina wa nabiyina Muhammadin xayril alamina wa ala alihi wa asxabihi ajmaina wa man ihtada bi hadihim min almuslimina walmuslimaati ila yawmi ddini. Yéen sama mbokki jullit yi ak fu ngeen mën a nekk ci kaw suuf, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, rawatina waa groupe bi, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Maa ngi nuyu ñëpp, kenn desul. Di leen siyaara bu baax a baax a baax, di leen ñaanal, di sàkku seen ñaan, di ñaan suñu Borom defal ñu mucc gu ànd ak mos, musal ñu, musalal ñu, làq ñu, làqal ñu fi yàq yeggul, yàqook yàqule yal nañ ci mucc. Ku nekk la ngay yëngu, yal na Yàlla def ci barke, yokk sa sutura. Koor gi yal na Yàlla nangul ñu ko, nangu suñ koor, nangu suñ naafila, nangu suñuy ñaan, rëcc ci yépp mu jéggal ñu ko. Yàlla bu mu doon su mujj koor, danañ ko xool at yu baree baree bari te borom bi nangu ko bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ñëpp bàyyuñ kenn. Ñu bëgg a ñëw ci naafila ak guddi fukkeel gi ak juróom-ñaar, fukkeelu guddi gi ak juróom-ñaar. Nee nañu guddi fukkeel gi ak juróom-ñaar, ku ci julli fukki rakk ak ñaar, rakka bu nekk gannaaw boo jàngee fatiha nga jàng inna ansalnaahu ba mu jeex ak qul huwallaahu ahad ba mu jeex ñaari yoon. Rakk bu ne boo jàngee fatiha nga jàng inna ansalnaahu ba mu jeex ñaari yoon, nga teg ci ixlaas ba mu jeex ñaari yoon, nga doog rukkoo ji. Ne ku def julli gi am nga ci tiyaabo limab ñépp ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, gëm yomal qiyaamati, ci doomu aadama yi yépp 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 ba yomal qiyaamati. Ci tënk daal, ku def julli gi am nga yoolub jaami Yàlla yépp yépp, yoom jaami Yàlla yi def lu baax lépp seen tiyaabo am nga ko. Di commencé fi nga ko defee nag ba yomal qiyaamati. Bu dee ko feebar la, suñu borom dina ko jàmmal ci yërmandeem. Bu dee ku yore bor la, suñu borom dina ko dimbali mu fay bor ba ci jàmm ak salaam, te kenn du yëg, kenn du yëg. Bu dee ko amee njàqare la, amee xat-xat, borom dina ko ci génnee ba mu set ci wecc ci yërmandeem. Te it dana ko goreel ca safara, da ko cay goreel set wecc ca safara, mu nekk mbaa Yàlla na Yàlla defaloon waa Badar, na mu defaloon waa Badar ya, ñu leen def leen lu leen neex, man seen borom goreel naa leen, mbaa yàllal naa leen. Ku def julli gi suñu borom mbaa yàllal na la, goreel na la ci safara, goreel na la ci safara. Fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiina. Yal na Yàlla may ñu jot buñ ko defee ak wér buñ ko defee te mu nangul ñu ko. Kon julli gaa ngi noonu, fi rek fukki rakk la ak ñaar, rakk bu nekk gannaaw Faatiha Inna ansalnaahu ñaari yoon, qul huwallaahu ahad ñaari yoon, 12 di juróom benn sëlmal. Léegi nag yow miy julli, bu la neexee nga jàng inna ansalnaahu benn teg ixlaas, jàngal inna ansalnaahu benn teg ixlaas, bu dee ñaar nguru ko. Bu neexee nga def inna ansalnaahu ñaari yoon, def ixlaas ñaari yoon, dogaru ko. Boobu gën a jàppandi nag ngir bañ a jaxase. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. May waxaat ne julli gi kum neex def ko doog dem ci jàkka ya, kum neex def ci jàkka ya bu ñëw boo noppaloo ba pare defal ko sa bopp. Li bëgg wax daal mooy lu baax du doy, loolu laa bëgg wax, lu baax du doy. Jërë ngeen jëf. Te Yàlla dafa bëri ay buntu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.